Sa wàccuwaay, parce que bu ma wàccee kenn, donc maa ngi jox ku ne sa cër ak sa yéeguwaay fi nga toog, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di mastaw encore une fois ci comme niñ koy defee fan yi ci manifestation yi ñu jóge xeexal sunu réew ba am ñu ci jëlee gaañu gaañu, am ñu ci génn àdduna. À chaque fois noonu ñu koy tàmbalee rek, di leen ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, ñi ci gaañu, Yàlla may leen wér. Am nañ ci yaakaar comme niñ ko tàmbali defee. Suñu mbokk catholique yi nekk ci weeru koor bi, ñu ngi leen di ñaanal ngeen génn ci ak dugg ngeen ci alhamdulilah, ngeen génn ci ngeen dugg ngeen ci bisimilah, ngeen génn ci alhamdulilah. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax weeru koor bi jig leen, ngeen ñaanal Sénégal am jàmm, ngeen ñaanal tamit Sénégal Yàlla jëlee fii ñi nga xamante ni amuñu benn njëriñ ci suñu réew. Donc di ziar ñëpp, muy Sénégal, bitim réew, ñi nekk bitim réew, ñi nekk bitim réew, du ma leen mës a di fàtte. Ñooñu dama leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla di leen defal jàmm fi ngeen nekk, Yàlla di leen dolli sutura, di leen dolli kàttan, di leen dolli wér, ngeen di gën di représenter seen réew, parce que li ngeen di dugal ci réew mi, loolu duma ko fàtte di wax à chaque fois. Ñi nekk ci bitim réew, li ngeen di dugal ci réew mi ci économie ëpp na. Tey boo leen fi nekkul woon, peut-être mu ñaaw. Donc ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni Yàlla leen Yàlla dooleel ngeen gën a am kàttanu dooleel seen réew. Donc sans plus tarder, lu ñuy ñëwee élément bar ñu koy defee mooy démb ndeysaan seetaan nañu suñu benn citoyen, suñu benn patriote muy wax ak sénégalais yi, muy kan? Guy Marius Sagna. Démb ku sa yaram dawul doo gor. Démb ku sa xol tooyul doo gor. Démb ki ku seetaan Guy Marius Sagna nga dëggu, am fierté ci sa bopp. Non, bu sa xol tooyul, ma xam ni kon yow nit am na, dese na la tuuti nit ci sa biir yaram. Quand on voit démb Guy Marius Sagna muy wax ci télé bi, wax li mu dund ci prison bi, nga xam ni kon ñun sénégalais yi war nañu tiit suñu bopp. Ñun sénégalais yu gëm suñu bopp laa wax de, je précise bien, ñun sénégalais yu gëm suñu bopp war nañu commencer di tiit suñu bopp. Quand on voit démb Guy Marius Sagna li mu daj ci prison yi bii passé, arrestation arbitraire déjà, benn nit ku génn dem di jënd kii, nga jàpp ko ne ko soi-disant audio xaw ma, soi-disant yow da ngay insister pour violence wala da ngay xaw ma lan ak lan ak lan, te yow li la waa dik laaj ak li la waa ak li la juge bi laaj, c'est diamétralement opposé. Kon ñun sénégalais, ñun ñëpp ku ci ne gëm sa bopp, war nga tiital sa bopp, war nga tiit quoi fi nga toog, xam ni kon ñun moomatuñ suñu bopp. Tey ni ko Guy Marius Sagna waxee, ñoom dañ leen jàpp ci soi-disant, xamuñu sax, dañ leen jàpp tëj leen ba pare doog a wut lu ñu war a teg ci seen ndodd. Te pourtant Sonko bi ñu jiiñ laa wax, jiiñ bi ñu jiiñ viol, nit ñi dañoo wàcc ci tali bi, moo tax ñu bàyyi ko mu dem. Kon xam nga ñii dañoo am deux partis pris. Ana Barthélémy Dias bi ñu doon atte 10 ans ba tey ci nee nañ fusillade bi amoon ci mairie Mermoz Sacré-Cœur, ba léegi dara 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 amu ci. Ba léegi kenn xamul fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Tey ñu bëgg wax ni ñun moom lañ suñu bopp. Non, moom lañ suñu bopp. Bu ñu jëlee Guy Marius Sagna, nga dégg ko démb li mu daj ci prison bi, di ko simmi ni ko yaayam juree, di ko toroxal ci père de famille kuy xeexal ku dul réewam. Te pourtant mu ngi xeexal réewam. Am na ñoo xamante ni ñi muy xeexal ci boppam ñu ngi koy saaga, ñu ngi naan kii dafa ëppal, kii dafa ñeme kaso, kii dafa def lii. Non, ñemewul kaso, kaso neexul. Sa biir néeg rek, quatre murs yi bu la tëjee nga wër la 4 fan, di nga commencé ennuyer wala di nga commencé gis sa bopp. Donc kii di xeexal cause u Sénégal, citoyen yi sonn yi, àll bi di metti, dëkk bi di metti, di tar, mu leen koy xeexal. Am na ñoo xamante ni sax dañ ko contre ci biir xeex boobu noonu, parce que ñëpp dëgguwuñ ci àdduna, te ñëpp tamit ànduñu ak dëgg. Kon ma ne moo tax tey ma ne képp kuy sénégalais gëm sa bopp, amel nga njukkal Guy Marius Sagna, commençant par ñun ñii di jeunesse bi.
Ñu ñii di xale yu ndaw yi, parce que suba ñu ñooy màggi ëllëg war a yori Sénégal, ñu ñooy màggi suba war fi war a jiite suñu réew. Ñun ñi war nañu gërëm ak sant Guy Marius Sagna, parce que tey bu bàyyee njabootam dem tëdd ca jeel ba, wala keneen ak keneen bàyyi seen njaboot dem tëdd ci jeel bi, kon kook jar naa dolloo njukkal, jar naa sargal. Tey man ma ñëw di ko wax ne ko démb mu ngi wax mu ne doomam sax dañ ko doon nëbb ne ko sa papa jàpp nañ ko, wala di ko wax ne sa papa mu ngi Mauritanie. Sa doom Guy Marius Sagna, sa doom nag kontaan ci yow. Man je parle à ton fils ne sois fier de ton père. Sa papa gàcce ngaalaama ci moom, sa papa gàcce ngaalaama, Guy Marius Sagna gàcce ngaalaama ci moom. Démb wax naa ko ci sama benn interview, nee naa sama weeru koor bii nii, ginnaaw bu ma ñaanalee sama bopp, ñaanal sama papa ak sama yaay bi ma jur, Guy Marius Sagna laa ciy teg, ndax sénégalais bu ne amee na la njukkal. Wallahi sénégalais bu nekk amel na la delo, war na la sargal, parce que xeexal nga sa réew te jëloo ci dara lu dul ay nootaange, ay affaires yu négative ci yoo xam ne teguñu ko ci dara. Kon ñun ñii nii bu ñu toogee di seetaan lii, war nañu ñun tiit suñu bopp. Ku ne képp kuy sénégalais gëm sa bopp, war nga tiit ci lii nii, ñu teg Guy Marius Sagna, tegoon ko Assane Diouf, tegoon ko Clédor Sène, tegoon ko ak yeneen membre Pastef yi. Sans plus tarder, balaa may dem di xóot di fàtte, parce que xel day fatu, mu des nag suñu benn frère muy Ndongo. Yéen ñi nekk ci biir OSR Monde, yàgg ngeen ko gis muy def ay live, ñuy demander, amul ñaan, ñaanuñu, liberté la ñuy laaj, exigence la. Ndongo ñu ngi koy ñaanal mu génn ci kaso bi, parce que foofu du place am. C'est un patriote bu doon buy wax dëgg pour réewam. Benn patriote la buy défendre réewam. Donc ñu ngi wax, amuñu, ñaanuñu, defuñu dara, exigence la, parce que amu leen dara loo leen teg ci biir ndodam. Xale bu gëm boppam la, booy bu gëm boppam la, toog di wax ak sénégalais yi, toog di def live di wax ak sénégalais yi, lu laqatu woon mu laxarti ko wax ko. Wala léegi nekk dëgg, dëggu ci sa biir réew, léegi moom léegi dafa xaraam, wala dëggu ci sa biir réew dafa xaraam, wala yow boo dëggoo sax da ngay gis ay nit yoo xam ne taxaw naan la ay waay non garaawul, gouvernement bi de jaruñu ko, xaw ma lan ak lan, lii di caaxaan. Dañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi leen nit ñi bu ñuy xeexal seen réew di leen xeexal yéen seen bopp, ngeen war leen encourager wala sax ngeen war leen dooleel, ngeen taxaw di leen ŋàññi wala di wax ci ñoom lu ñaaw. Parce que adduna bi nee naa la loo liggéey rek ngay fay. Man ñaan naa Yàlla suba Yàlla na yéex, Yàlla na yéex ci bépp mbooleemu jullit ak suñu bépp mbooleemu mbokk muy catholique ak ñëpp, Yàlla na yéex ñu génn àdduna. Waaye lépp lu ne, képp ku ne yaakaar naa boo génnee àdduna ñaan nga Yàlla sa way war a rafet ci ginnaaw. Ñaan nga Yàlla ñu ne la ah kii de moo defoon lii ci lu baax, kii de moo wax lii ci lu baax, te sa yu baax ëpp, parce que nit yëpp matuñu. Ñaan nañ Yàlla bu ñu génnee àdduna bañ a mel ni suñu yenn njiit yi nga xamante ne tey gëmuñu dara lu dul alal, gëmuñu dara lu dul fen ngir dund, gëmuñu dara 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 lu dul seen poche, lu dul seen alal, lu dul seen njaboot. Xalaatuñu citoyen bi dox di sonn, xalaatuñu tey nit ki toog di yalwaan, xalaatuñu handicapé bi nekk amul lu mu dundee, amul lu mu reeree, xalaatuñu baykat bi nekk ci àll bi, xalaatuñu nappkat bi, xalaatuñu suñu yaay yu baax yi nga xamante ni ñu ngi ci àll bi di wasin te di wasin ci kaw saret. Loo xamante ni nit koo xamante ni dañ la dénk réew, dénk la yow oto askan bi ngay dawal, essence u askan bi ngay dawal, ci këru askan bi nga tëdd. Tey boo bëggee toog suba di xas sénégalais wala bu sénégalais yi waxee nga ne je m'en fous, parce que yaa ngi yor, yaa ngi toog ci ay millions, yaa ngi chaque mois ñu fay la ay millions ci doddu sénégalais yi. Sénégalais bële di liggéey, di daan dooleem, di jaay caaf, kee di jaay mboq, ñooñu yéen si seen si impôt yi ñuy fay Ci lañ leen di fay yéen, ngeen di jënd essence, di leen jox ay 1000 litres essence, di leen fay ay millions, ngeen di tëdd suñu ay lal, di tëdd suñu ay di dawal suñu ay oto. Saa yu ay waaye, respecté leen seen bopp te xam ne aduna du kër. Respecté leen seen bopp. Le respect, ça commence à soi-même. Ci sa bopp lay commencé. Boo respecté wul sa bopp nag, mënoo respecté benn doomu aadama. Te ñàkk respecté sa bopp weesuwul fen, weesuwul doon fenkat, weesuwul doon sàcc. Ñi ngeen war a jàpp du Guy Marius Sagna, ñi ngeen war a jàpp du Assane Diouf, ñi ngeen war a jàpp du Clédor Sène, ñi ngeen war a jàpp du waa membre Pastef, du waa membre FRAPP. Ñi ngeen war a jàpp, xam ngeen leen, ñi piller alalu Sénégal, xam ngeen leen bu baax. Ana député bi fi toogoon saaga nday ñëpp, taxaw ne xaw ma lan, ku fi wax troisième mandat ñu rendi la? Ana justice foofu? Ana député, xaw ma président conseil, xaw ma lan, bu fi taxawoon di saaga ndey ñëpp? Ana justice foofu? Ana xale bu jigéen bi taxawoon saaga ethnie yëpp? Ana mu tey? Ana justice foofu? Parce que lan? Parce que dafa ànd ci parti au pouvoir, wala dañoo takk ci parti au pouvoir. Tey ñun bu ñu bëggoon lu neex rek, wala lu nooy, wala lu ñàkk fayda, dañuy dem jege ji parti au pouvoir. Soxlawuñu ko. Lu ñu soxla mooy lan? Lijjanti suñu réew. Lu ñu soxla mooy suñu réew nekk ci yoon bu jub. Lu ñu soxla mooy suñu réew dem ci kanam. Lu ñu soxla mooy gis suñu réew fu réew développé yi toll, ñu toll fa. Loolu la ñu soxla ci suñu réew, mais pas di noot askan bi, wala di napp askan bi, wala téye benn Guy Marius Sagna, wala benn Assane Diouf, wala benn Barthélémy Dias, ah, di bëgg leen fitnaal. Pour lan? Parce que dañoo gëm seen bopp. Gëm sa bopp déli la fi, mais du képp nag koo xamante ni gëm nga Yàlla, di nga xam ni gëm sa bopp wala di wax dëgg na la Yàlla rek di fay. Bul xaar fayu doomu aadama, parce que alal ak lu mu bëri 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 bëri, fii lañ koy bàyyi. Ak lu mu sakkan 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 sakkan, fii lañ koy bàyyi. Xam-xam ak lu mu bëri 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 bëri, fii lañ koy bàyyi. Gis nga, lenn rek lañ mën a yóbbu, mooy dëggu ak xol bu rafet. Xol bu dëggu, xol bu rafet, dara gënu ko ci àdduna. Dara, dara gënu ko ci àdduna. Kon war nañu xoolaat suñu bopp, surtout ñun jeunesse bi. War nañu xoolaat ñun lu ñu war a teg ci réew mi. Encore une fois ma wax leen ko, benn fan lay commencer mooy dañu dem jëli suñu assemblée bii. Ñun dañ ci jël, dañuy dem ci fin fond wu banlieue yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund métit bi, ñu jël leen def leen ay député pour ñu xam li métit ñu askan bi di dund. Dañ dem ci pays yu, ci région yi gën a sori, jël leen dugal leen ci biir assemblée bi, parce que bu ñu jël ay assemblée dafa teg ay politiciens kese. Non, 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 soxlawuñu loolu. Ñuy dund ci doole askan bi. Dañ dem jëli ñoo xamante ni dañuy xam lu askan bi di dund, li askan bi di mettitlu, ñu jël leen teg leen ci assemblée bi. Nañu dem ci mairie yi, nañ jël ci ñoo xamante ni xam nañ lu askan bi di dund, bëgg nañu askan bi, ñu teg leen fa. Foofu lay commencé xeex bi. Bu gaa yi nelaw, affaire bi du 2024. 2024 ñëw na ba pare. 2024 moom, ah, ñëw na ba pare. Yàlla ñu Yàlla may talak fekkee. Mais fu muy commencé mooy nañ dem jëli suñu assemblée bi ñu moomal suñu bopp, dem jëli suñu mairie yi ñu moomal suñu bopp, teg fa les hommes qu'il faut teg. Te doyal nañ ci mag yi. Soxlawuñu ay mag bu am 80 ans di nekk suñu président assemblée. Dañ jël ci xale yu ndaw yi nga xam ne jàng nañu, am nañ seen diplôme quand même, ñu jël leen teg leen ci assemblée bi, ñu jiite assemblée bi. Nañ dem jëli xale yu ndaw a ndaw yi nga xamante ni liggéey nañu, jàng nañu, am nañu ngor ci seen réew, kenn mësu leen gis ci lu ñaaw, kenn mësu leen dégg ci lu ñaaw, kenn mësu leen vaar. Ñu jël leen teg leen ci réew mi, teg leen ci assemblée bi, ñu jiite assemblée bi, parce que foofu lay commencé, ah, parce que moomuñu suñu bopp. Quand tu vois des députés yu taxaw naan non, man du ma xam wala du ma xool li ñuy bind wala lu ñuy luñ ban projet de loi lay voté, man daal lu président bi indi rek dama koy voté. Xam nga ne loolu c'est grave. Kon ñun ñu ngi ci kàmb, ñun ñëpp ñu ngi ci kàmb. Quand tu vois des députés yu wax loolu noonu, yow da nga war a tiit ci sa bopp, war a tiit ci ñëpp ci Sénégal. War nañu tey boo demee ci pays yu gën a développé, boo demee États-Unis, président bi sax dafay jël décision, assemblée bi dindi ko, parce que assemblée bi dafa moom boppam. Assemblée bi dafa moom boppam. Président dafay jël décision, assemblée bi ne ko dee du ci dal, parce que lii baaxul ci suñu réew, lii baaxul ci askan bi. Mais pourquoi pas ñun ñu bëgg bañ a avancer ci loolu, ñuy bëgg di bañ di bëgg à chaque fois di noot suñu bopp?
Ah, di tënk suñu bopp, ñu ñuy moom, tubaab yi di ñu moom, di ñu diriger, di ñu manipuler comme c'est pas possible. Après on voit des gens yoo xam ne gëmuñu seen bopp, ay députés yoo xam ne gëmuñu seen bopp, ay avocats yoo xam ne gëmuñu seen bopp. Ñoom dañuy fen pour dund. Ñoom loolu mooy seen liggéey. Tey liggéeyu fenkat bu amoon ci assemblée bi lay ëpp wala ci avocat yi, ñi nga xamante ni gëmuñu seen bopp. Am na ñu gëm seen bopp ba tey nag. Am na si ñoo xamante ni ngor ak jom ak fulla ak fayda la ñuy dundee. Mais am minorité boo xamante ni dañu bëgg di manipuler yenn conscience yenn Sénégalais yi, parce que tey taux d'analphabète bi nekk Sénégal bëri na, ñi ñàkk liggéey bëri nañ. Billaahi, da ngay romb sa moroomu góor sax, sa moroomu jeune, boo ko mayee 1000 francs, 2000 francs, dafay kontaan ba nga xamante ni kon nga xam ni kii sonn na. Quand on voit ci manifestation yi jour bi, gis nañ benn booy bi muy wax, mu ne ñoom bu ñu gisee lu baax dañoo dem ville wala dañoo dem ci Dakar pour gis lu baax, mais ci banlieue bi fekk gisuñu ko. Mais pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Ñun falu, ñun xeexuñu 2012 wala xeexuñu 23 juin pour am fi lii di ñuy fayee lii. Ñu waroon nañ dépasser lii. Président bi fi nekk tey waroon na dépasser lii tey. Ñun waroon nañ toll foo xamante ni tey sénégalais bi bu ne war ci gis boppam. Lépp nag mënul dox à 100%, mais waroon nañ toll foo xamante ni président ki fi nekk jiite fi doon loué wala des fois mu manqué li mu doon fayee sax salaire, location boog, wala yow jaar, yow jàngee ci école Sénégal yu gën a metti, jaar ci université bi, nga war a ñëw dimbali sénégalais yi, jàppale sénégalais yi. Tu le fais pas, ngay noot sénégalais yi, di jël sa ay mbokk ak say goro di leen jox ay milliards, ñuy téye di lekk sénégalais yi, di noot sénégalais yi, jàpp seen. Tey man prison yi, man prison Sénégal bu ma ko xamee yëpp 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 yëpp, ci nguur gi laa ko xamee. Jàpp nit ñi, ku wax nga tëj. Ana liberté d'expression? Où est la liberté d'expression? Ñun ñoo moom suñu réew. Ana démocratie bu ñu am? Ana fu ñu taxawoon naan Sénégal moo gën a baax démocratie ci Afrique? Réer nañu. Bi fi gouvernement bi réeree yéegee ba léegi la ñu réer. Moo tax ma tàmm leen ko di wax, nee naa leen feebar bu ñu gën a am ci Sénégal du coronavirus, du sida, du dara, du paludisme, du dara, mooy gouvernement bi kese. Parce que gouvernement bi ngeen dégg sax wala ñu lay noot nii dina tax nga paludisme, dina tax nga sida. Parce que li defoon ñu dara, liggéeyuñu dara seen réew, defaluñu dara seen réew. Yéeg ci teer wàcc ci mbaam, fa lañ toll fu mu toll nii. Jóge ci teer wàcc ci mbaam. Soo waaye ñun nañ teewaat suñu bopp. Képp kuy jeune, képp ku may déglu, gëm sa bopp. Sa waay fii la commencé, dañ dem jël mairie teg fa ñi gën. Je donne déjà sama xol ak sama xalaat ci lan benn ci Barthélémy Dias. Dama koy wax parce que nee nañ la nit ku moom boo dëggoo nit ki da ngay sawar ànd ak moom. Man gëwuma Barthélémy Dias en tant que homme. Li ma gëm mooy idéem, li ma gëm mooy démarche am, li ma gëm li muy liggéey. Dañoo toog ci bureau mu taxaw, nit taxaw mooy ci coronavirus bi mu commencé jóg, nit taxaw naan ko non, bul jox waa parti bi, bul jox waa APR wala bul jox waa ñii, ñooñu ñëpp faraluñu. Mu ne ko hey, daf billahi jour boobu bu ñu ko bàyyoon dafa naroon xeex ak waa ji ci biir bureau bi. Ne ko man bu ma waxati loolu, commune bi ma jiite amul kii APR la, amul kii PS la, amul kii Pastef la. Loolu leader yooyu lañ soxla, leader boo xamante ni xamee woo ku fii kii fu mu bokk, xamoo kii fan la bokk. Bi ñu gisee suñu président bi muy prêter serment, lu mu waxoon? Je suis le président de tous les Sénégalais. Si tu es le président de tous les Sénégalais, kii di activiste bi, kii di nekk ci parti Pastef, kii nekk ci parti beneen parti, ñooñu ñëpp nga war a yamale ak ci sa biir parti. Te diggoon nga ñu fii taxaw, lu ñu dig yëpp lépp a dañ. Diggoon nga ñu fi taxaw ne boo yégee le parti avant la parti, la patrie avant le parti du moins. Mais loolu yëpp gisuñu ci dara. Ngeen ñuy noot, duñu toroxal. Mais tey nag comme Yàlla may nañu ay nit yu toll yu mel ni Sonko, yu mel ni Barthélémy Dias, yu mel ni Thierno Bocoum, des jeunesses, des jeunes comme ça, yu mel ni ay Bougane, Yàlla ñu Yàlla li ngeen nekk, li ngeen di def mu nekk lu nekk ci seen xol, parce que ñun lu ñuy wax ci suñu xol la jógee.
Parce que lépp loo gis dina am ku la jiite. On a besoin des leaders yoo xamante ni dañoo gëm seen bopp, gëm seen réew. Soxlawuñu ay leaders yoo xamante ni dañuy nekk ay milliardaires di dawal ay 4x4 wala di dawal ay kii, di romb Sénégalais yi di leen noot. On n'a pas besoin de ça, on a besoin des leaders. Leader du ci oto, du ci xaalis, du ci dara. Leader mooy ci xel mu sell. Leader ci xel mu sell, ci xalaat bu sell ak jëfin bu sell. Tey Barthélémy Dias bu waroon Sénégalais yi, ma bàyyi ko. Barthélémy Dias bu jugoon tey war Sénégalais yi, ma bàyyi ko. Toppee wuñu ko dara lu dul, toppee wuñu ko jantal, toppee wuñu ko rafet, toppee wuñu ko dara, toppee wuñu ko ndax nit, dañ ko toppee ndax idée. Dañ ko Sonko idem, gëmuñu ko ci dara, dañ ko gëm ci idée, parce que li mu indi, li mu wax Sénégalais yi, loolu lañ ko gëmee. Joxul kenn mu lekk, joxul kenn mu naan. Dafa wax Sénégalais yi li Sénégalais yi dund la ñëw wax Sénégalais yi képp, nit ñi bëgg ko. Liggéeyul kenn, yóbbul kenn fenn. Gëm-gëm lañ ko bëggee. Sénégalais xàmmeewul, xam na kuy fen ak ku dul fen. Nit ñi yeewu nañu. Démb maa ngi seetaan Sen TV, di ko seetaan si sama portable, gis Bougane bu muy wax ne man j'ai créé des emplois. Ma gis ku am ku bind ci suuf ne lan Sonko moom lan la créé. Ma ne ko Sonko xam lan la créé? Une jeunesse consciente, jeunesse bu yeewu la Sonko créé. Loolu lañ gën a soxla suñu réew, une jeunesse consciente. Tey mun nga créer emploi sax, ah, di noot employé, parce que di nga gis ñu créer emploi ne non, créer naa 200 emplois ba pare di fay employé bu nekk 50 000 ku nekk di, wala nga créer sa emploi di fay ku nekk 60 000. 60 000 lan la jëriñ ci benn nit ci jamono bu ñu toll? Gaa nag ñu ngi gàcce ngaalaamal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jéem di créer emploi, parce que bëgg nañ ko, parce que réew mi sax métti na. Parce que tey am na réew yoo xam ne boo fa tollee créer emploi, tey gouvernement bi moo ñëw gunge la, jàppale la ba nga mën sax di fay ci say employé. Nga ñu ma leen, mais tey bu ñu waxee Sonko lan la créé ci Sénégal, Sonko lu mu créé ci Sénégal, c'est une jeunesse de valeur, une jeunesse consciente, yee Sénégalais yi. Sonko lu mu créé Sénégal mooy il a montré que qu'il a été véridique. Il a été 15 ans ci impôt et domaine, 15 ans ci impôt et domaine, musuñ ko gis mu sàcc dërëm. Kooku kuy royukaay doy na royukaay. Loolu rek doy na royukaay. Kuy liggéey ci impôt et domaine, am na ñoo xamante ni nekk nañ ay milliardaires ci fii place am bi mu nekkoon lañ nekkoon. Loolu rek doy na palmarès. Donc ñuy wax ñun sénégalais yi dañu yeewaat te xam ni ci sujet bi Guy Marius Sagna doon wax démb, dañu xam ne dañu tiit suñu bopp, dañu tiit si suñu bopp, parce que xam ne moomatuñ suñu bopp. Li dal Guy Marius Sagna, billaahi mun nañu dal ñun ñëpp suba, mun nañu dal ñun ñëpp ñi nga xamante ni gëm nga sa bopp, mun nañu dal ñun ñëpp. Ñun ñëpp ci sursis lañ nekk fu mu toll nii, parce que Guy Marius Sagna buy wax démb, sa yaram dafay daw bu fekkee gor nga. Li mu dund ci kaso bi en tant que un citoyen boo xamante ni mënoon na toog moom tamit, moom itam def ni ay moroomam yi ñàkk jom def, dem rallier ci parti au pouvoir, parce que ragal lañu, parce que xaalis lañuy jaamu. Billaay mënoon nañu ko def moom ak ay Barthélémy Dias ak Sonko. Li mu yoroon ci salaire, bu ko neexoon toog bureau climatisé, bu ko neexoon di dawal otoom, gouvernement bi di dund ci ndoddu askan bi, ñu koy jox ci essence askan bi, mu génn ne day xeexal sénégalais yi. Gaa nag ñëpp mënuñ d'accord ci yow, mais ñun ñi nga xamante ne xam nañ suñu bopp, il est temps, il est temps, il est temps ñu moomaat suñu Sénégal. Il est temps ñu récupérer suñu Sénégal, téye ko balaa muy trop tard. Te foofu lay commencer. Moo wax leen ko encore une fois, ma delluwaat ci, parce que wax waxaat du bëri wax. Mais assemblée bi dañ ko jëli moom ko, teg fa jeunesse bu baax, jeunesse bu consciente, jeunesse bu gëm boppam. Suñu mairie yi nekk ci localité, dañ ko jël teg ko ci loxo yu wóor. Dañu jël askan bi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci di dund, wala nit ñi nga xam ne ñoom ñi ngi dundal, ñi ngi dund ci métti, ànd ak askan bi di ko dund, ñu jël leen teg leen ci assemblée bi. Loolu la ñu soxla. Et incha Allah Yàlla dinañu may ndam buñ ko gëmee.
Lu dul dëgg nag du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Gis nañ fi ku ne, gis nañ fi Yaya Jammeh, gis nañ fi Mbubutu. Saa yi ñoo gënoon puissant fop, ñoom presque ay demi-dieu lañ woon, mais Yàlla war na leen boppam. Donc dañu xam ni li ci kanam raw li bët. Dama toog ak beneen nit encore, muy waxtaan ak man naan ma non, dañoo yàgg wor, dañoo yàgg fal ay politiciens ñu ñuy kii. Ma ne leen yoon bu jeexul waaxu sil du jeex, xëcc bu dakkul dikk. Gis naa fi nit bu def bac quatre fois te pourtant découragé wul, da ko defaat cinquième fois am ko. Tey mu ngi toog si bureau yu mag yi di liggéey di tedd. Xëcc bu dakkul dikk. Buñ ne noonu dañuy découragé parce que yàgg nañ ñu wor, ñooñu di ñu wor benn minorité lañu ci Sénégal, minorité lañu ci Sénégal. Ñi Sénégal ñi fi dëggu bëri nañu. Mu ne ma non ba ñeneen tamit duñ ñëw dëggu yéeg. Ma ne ko yéeg virus bi dal leen. Ma ne ko saay gis nga képp kuy xalaat bésu penc wala képp kuy xalaat 7 mètres percal yi la war a wër, Yàlla na yéex. Sa waay war nga gore, war nga gore, war nga doylu. Yow naka ngay toogee boo xëyee Yàlla may na la 1000 francs boo añee, 1000 francs boo ndékkee, wala 100 boo reeree. Ay waay, doylul ci loolu ba Yàlla di la fekk ci waat ci leneen ci lu lew. Pour lan dem di jël benn million, après million boobu sàcc benn million, après yow tu vas dormir la conscience tranquille quoi. Yow da ngay dem tëddi ak conscience tranquille. Man je me demande nan la nit di mën a piller alalu askan, nan la nit di mën a di topp ci askan di fen dem ci tëdd ak conscience tranquille. En tout cas war nañu xoolaat suñu bopp, yeewaat suñu xel. Clean cerveau moo gën clean day. Loolu président bi waxoon naan ay clean day, ay clean, ana clean day kenn gisatu ko sax. Ma ne sama gars yi yàgg naa leen ko wax, nañ clean cerveau, dañu raxas xol xel yi. Jot na, il est temps ñu yee suñu mind bi. Bu ñu nangootee ay 10 000 francs, ay 20 000 francs, 50 000 francs ba 1 million sax, bu ñu la ko mayee sa waay, jëlal nga dem toog, mais xoolal bul jaay sa ngor, parce que sa alal la sax, bul jaay sa ngor. Wax naa ko jour bële passé, man ne Macky Sall su ma woon ci palais ba jox ma 1 milliard, billahi wallahi tallaahi, su may génn ci saa si laay woo presse bi ne leen sa waay mi ngi nii may na ma 1 milliard, maa ngi nii dama ko dem joxewaat ci Sénégal. Dinaa demaat ba ci fu àdduna, fu Sénégal gën a sore wala fu àdduna gën a méttee, dem ja séddoo ko ak sénégalais, parce que xam naa du sama alal, moom ma ko am naa ci parti, mais moomu ma ko, dama ko bokk ak ay sénégalais. Loolu la nit ñi soxla, gëm seen bopp, gëm seen réew. Mais di séddale ay alal fii, di joxe ay millions fii, ay paas ay millions fii, soxlawuñu loolu. Lu ñu soxla, dem leen ngeen tabax suñu hôpital yi, dem leen ngeen tabax, ngeen tabax ay entreprise, dugal ci jeunes yi ñu liggéey, emploi des jeunes. Soxlawuñu yeneen ak puukare bi ak jël benn musicien fële, jël ko teg ko ci sa kanam di ko jox ay millions, wala jël ay paxarñikat teg leen yu ñu jox ay millions. Pour lan? Soxlawuñu loolu. Avancement lañu soxla si suñu réew. Soxlawuñu jëli benn avocat fële ne wala jël benn nit di ko enrichir ci loo xamante ne tekkiwul dara ci réew mi. Réew mi tekki fi dara mooy lan? Demal nga jéem a créer emploi. Tekki fi dara mooy jàppaleel askan bi, yërëmal sa askan, bàyyi di violer sa askan, te bàyyi nit ki ak liberté d'expression. Ku ci nekk am nga kàddu ci sa réew, am ku ci ne am nga kàddu ci sa réew. Réew mi kenn moomu ko, sénégalais yee ko moom. Ku ci nekk am nga ci wàll, ku ci nekk am nga ci cër. Dañu bàyyi caaxaan yi. Mais nag ñun ñoo koy gis nga nit bu ñu demee nag ba ñoom xamuñu seen bopp, dañ ko foqatil suñu bopp par force. Te ngeen bàyyi di acharné wu ci nit ñi ngeen topp di jàpp ak ay Guy Marius Sagna, jàpp leen di leen. Nit ki mën nga tëj nag, mën nga tëj jëmmam, mais mënoo tëj ay idéem. Nit ki mën nga tëj jëmmam, mais mënoo tëj ay idéem. Les idées sont toujours là te on va continuer à résister parce que suñu droit la.
On va continuer à résister, suñu droit la le plus absolu. On est toujours derrière Guy Marius Sagna, ñu ngi lay jàppale di la feddali suñu colère. Assane Diouf di leen masawu tamit. Clédor Sène, Ousmane Sonko, yéen ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen seen réew te waru leen Sénégalais, ñu ngi leen di gëm, yéen doo leen ay mburoog soow. Barthélémy Dias, mention spéciale à toi aussi, ñu ngi lay gërëm di la sant. Chaque jour bu Sénégalais yi soxlaa yaa ngi seen ginnaaw, musoo daw musoo day. Toog naa nga ne ma li sa papa soxla soxla woo ci dara, li sa papa am soxla woo ci dërëm, li réew mi gëm nga soxla. Loolu laa la gën a fonkee, loolu laa la gën a soppee. Yàgg nga bañ, yàgg nga xuloog sa papa ci loo xam ne bokku leen benn vision ci politique gu Sénégal. Man sama papa nag mënu ma ko dara. Sama papa bu bëggee far feneen, man far man mënu ma ci dara. On est au 21e siècle. Léegi ay sa papa wax la voté la kii, nit ki yaa xamal sa bopp, yaa yee sa bopp. Ay papa dem na la voté la kii wala diw sëriñ bi ne la voté la kii wala kii, loolu c'est jeex na. Ay consigne de vote dafa jeex. Léegi ñun ñooy fal ñun ñooy falal suñu bopp. Te loolu nga prôné, man loolu nga ma wan. Te incha allahu rabbi nit ñi ñu gën di dem duñu tàyyi duñu bàyyi. Sénégalais yi dinañ gën di yeewu, jeunesse bi dina gën di yeewu, dina gën a di yeewu ci réewam. Parce que métti na tey, même bu ñu la joxoon million nga dem investir ko ci réew mi, da ngay jékki-jékki da ngay daanuwaat, da ngay daanuwaat, parce que réew mi moo doxul. Dafa am benn pôle nit bu téye réew mi rek ne ñoom ñoo moom réew mi. Bu ñu jaay suñu ngor ci ndax alal, bu ñu jaay suñu ngor ndax dara, xam ni tey àdduna du ñaari salaamaaleykum. Mission la rek. Mission bi nag mooy lan? Man yàlla na ma yàlla rey ci dëggu, yàlla na ma yàlla rey ci gëm sama bopp, yàlla naa faatu ci yàgg di gëm sama bopp, mais yàlla bu ma faatu ci sàcc alalu askan bi, yàlla bu ma faatu ci fen askan bi, yàlla ma yàlla musal ci loolu. Nit kese laa nag, damay juum, damay def lu neexul yàlla. Waaw, ñun ñëpp ay nit lañu fii, ku fi ne def nga lu neexul yàlla, mais yàlla na ma yàlla di rey ci dëggu, yàlla na ma yàlla di rey ci gëm sama bopp, yàlla na ma yàlla rey may ci may muslu di fen. Loolu laay ñaan sama borom man, parce que yaakaar naa ci xeetu Seydina Mohamed bu ñu bokk, ci loolu la ñu digal. Donc sama gars yi loolu la woon, maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di wax ni tamit ñu ngi gën di continuer di am gëm-gëm ci Guy Marius Sagna. Ñu ngi lay encore di la encourager, ñu ngi lay encourager te ñu ngi lay féliciter te ñu ngi lay massaw tamit. Assane Diouf, Clédor Sène, yéen ñi nekkoon ci jeel bi, yéen ñëpp waa parti Pastef. Li may terminer mooy libérer Ndongo Diop, libérer leen ko, ñaanuñu leen, saraxuñu leen, par force la da ngeen koy bàyyi, parce que deful dara lu ñaaw. Dafa toog di wax li nëbbatu ci askan bi, di laqatu ci askan bi, di jeune comme ñun, di jeune comme seeni doom, di jeune comme seeni ay jarbaat. Bàyyi leen jàmbur mu dem, dafa war a am dafa am njaboot bu mu war a toppatoo, parce que sàccul, fenul, agressé wul, rayul nit. Ndongo sàccul, fenul, agressé wul, rayul nit. Bàyyi leen jàmbur mu dem, bàyyi leen seen acharnement yi ngeen di jël di teg nan non kenn warul wax. Non, dañuy wax nag, ndax gis nga xeex yàlla ji nee na boo nekkee ci réew wala nga gis lu anormal, boo ci mënee xeexal ci sa doole, boo ci mënee xeexee sa doole, def ko noonu ci sa doole. Boo ci mënee xeexee ci sa làmmiñ, xeexee ko ci sa làmmiñ. Boo ci mënee xeexee ci sa alal, xeexee ko ci sa alal. Te dinañu wax nag, ñun nag luñ ci mën dinañ ko defee. Jaajëf waay, luñ ko ci mënee dinañ ko def. Ndongo, merci beaucoup Joanna Kandoul Kane de préciser. Ndongo Diop bu Diourbel doon nekk fii ci OSR Monde, ñu ngi demande ngeen, ñu ngi exiger pour ngeen libérer ko le plus tôt possible. Bàyyi leen jàmbur, jeunesse la, jeune la bu gëm boppam, sàccul, fenul, jaayul drogue, jaayul yamba. Bàyyi leen jàmbur, dëgg rek lay wax. Bu fekkee nag léegi yéen, bu fekkee wax dëgg ak léegi gëm sa réew, Bu fekkee dafa bokk ci délit, mais ngeen bind ko ci loi léegi ngeen teg ko. Mais leen li ngeen fi nekkee lan la? Jàpp nit ba pare di wut loo teg ci moom. Démb li Guy Marius Sagna wax lépp war na yee bépp sénégalais. Nañu bàyyi suñu caaxaan yi, nañu bàyyi caaxaan yi te xam ni réew mi Sénégal la ko moom. Réew mi santul Sall, réew mi santul Ñas, réew mi santul Seck. Ñoom mburoog soow yooyu noonu, xaw ma mburoog cerek soow, xaw ma lan sant ko. Réew mi Sénégal, Sénégal la. Lu ñu Ahmadul Bamba jàngal, lu ñu Seydi Hadji Malick jàngal, lu ñu Baye Niass jàngal, lu ñu église catholique bi jàngal mooy dëggu, dëggu, gëm suñu réew. Loolu la ñu jàngal. Bokk ndey ak baay. Da ngay tiit sax boo déggee ci naan la xameewuma kuy joolaa ak kuy séeréer ak kuy tukulóor beeg manjaago bi, xameewuma leen. Man Sénégal laa, sénégalais bi laa xàmmee, sénégalais bi laa xàmmee. Xàmmeewuma joolaa bi, xàmmeewuma tukulóor bi, xàmmeewuma kii, sénégalais bi laa xàmmee. Je me bats pour le Sénégal. Je suis pas là pour ne ethnie bii la wala ethnie bii laa bokk, bëgg taal suñu réew. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Barthélémy Dias xaw ma lu mu doon, Sonko xaw ma lu mu doon, sénégalais la ceeb, ay sénégalais lañu. Guy Marius Sagna xaw ma lu mu doon, lijjantiwuma lu mu doon. Li ma lijjanti mooy sénégalais la, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, loolu laa lijjanti. Mais nekk fii bëgg acharné wu ci nit ñi, di sonal nit ñi, di manipuler nit ñi, ay affaire de ethnie, ay kii tukulóor laak, ay kii joolaa laak, ay kii lee laak, ay kii lii laak, ay ibaadu laak, ay kii. Non, bàyyi leen seen caaxaan. Yéen dama xamul li leen jàng sax fa la leen réer. Li ngeen jàng laa xamul sax fa la leen réer. Nekk leen ay nit te gëm seen bopp, te gëm seen réew, te jàppale sénégalais yi moo gën. Loolu lañ leen falee. Ay nit yi dañoo dee ci ginnaaw, yu ci mel ni Modou Diop ak ñeneen ak ñeneen dee ci ginnaaw ba ngeen falu tey. Ngeen toog fii di jaay seen ngor, di bañ a lijjanti sénégalais yi. Mais nag bu yoon jeexul waaxusul du jeex, te yàlla ñu yàlla may bakkan rek, incha allahu rabbi lépp dina baax, lépp dina baax. Dañ teg suñu réew ki nga war a teg. Jaajëf sama gars yi, foofu laay terminer. Mooy nañu jëm jëliwaat suñu assemblée ci élection législative yi di ñëw. Nee nañ local yi 2022 la, incha allahu rabbi dinañ génn wax ak sénégalais yi, ñu jox sénégalais, ñu jox mairie yi ñi ko yelloo. Soxlawuñu borom alal, soxlawuñu dara, nañ ko jox ñi ko yelloo, ñu liggéeyal seen askan, liggéeyal seen gox, liggéeyal assemblée bi, liggéeyal ñëpp. Képp kuy sénégalais gëm sa bopp ñu liggéeyal la, ak képp ku gëmul sa bopp sax ñu liggéeyal la. Donc loolu la woon. Libéré Ndongo Diop Diourbel, ñu ngi wax ñu libéré ko ci nu mu gën a gaawee. Jeune bu gëm boppam la, jeune bu xam boppam la, sàccul, fenul, jaayal dorog, jaayal dara. Dem leen ngeen seeti bande yi ñu nekk di jaay dorog wala di jaay yamba, wala ngeen dem ci biir ñi nga xamante ne ñi ngi sàcc alalu askan bi, wala di fen askan bi, wala di saaga askan bi. Dem leen ngeen jëli leen, moo gën ngeen bàyyi doomu jàmbur, citoyen bu véridique boobu wala citoyen bu gëm boppam boobu. Free Ndongo Diop. Jaajëf sama gars yi, bëgg naa leen. Élément Barth la, Free Sénégal. Jaajëf sama gars yi, bëgg naa leen, ba beneen incha allah.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.